Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, amaan mbégte rek ñëwaat ak yéen ci xibaar météo yi. Fi ñuy tàmbalee, comme ni ñu ko waxee woon démb, ngelaw loo xam ne mi ngi ci géej gi. Ngelaw loolu nag dina gën a ràññeele diggante 4 heures, maanaam ci après avant tàkkusaan ba guddi gi. Dañ ko am tey jii ba samedi. Ngelaw loo xam mën naa dem ba ci 40 kilomètre waxtu bu nekk. Loolu mën nañ ko am ci waaxi Ndakaaru, jëm ci côté Petite Côte bi ba ci côté Casamance bi. Sama mbokki nappkat bi ak ñi nga xam dañuy dem géej, nañu bàyyi xel bu baax ci xibaar boobu, ba samedi bi jàll ba xam ne géej gi dal na, ngelaw loolu dal na, ñuy soog a dem seen activité ya nga xam ne ci boor géej gi la. Ñu xool nag nataal niir yi ci Afrique sowu jant nu muy demee. Ay niir daanaka bëriwul Sénégal. Boo leen xoolee démb la niir yi gënoon a bëri, mais mi ngi ne fi ba tey côté Ndar, jàpp tuuti côté Podor, laal tuuti côté frontière Sénégal ak Mauritanie bi. Ay ngelaw loo xam ni ak niir yoo xam day jàll ak sedd boo xam ba tey mi ngi fi. Sedd bi nag dina gën a laal diggante Ndar ak Ndakaaru. Ndar ak Ndakaaru boobu sax tey jii ñu xool seddaayu guddi gi nu muy demee. Seddaay guddi googu ni dem ci soto sew réew, boo jëlee rek Ndar, Mbuur, Fatick ba Diourbel, jàpp Louga, Tivaouane ba jël côté Podor, foofu guddi gi dina sedd parce que daanaka lu néew 20 degré la ñuy am, 18 degré ba 18 degré la ñuy am ay gox-goxaan yu bëri. Fi mu gën a seddee sax mooy Louga, na am 16 degré. Bu ñu demee ba ci bët gànnaar nag, foofu 20 degré dina am. Daanaka du sedd noonu, waaye nag ba tey na xaw a tane tuuti par rapport sedd bi nga xam ni na gën a fës ci côté sowu bi. Fi nag gën a tàng nag, maanaam fi gën a néew sedd ci guddi gi mooy diggante Tambacounda ak Kédougou, foofu nañu fa am 20 degré 5. 20 degré 1 ñu am ko diggante Matam ak Bakel, foofu 20 degré 2 lañuy am. Diggante Kaffrine bi dina am 20 degré. Ñu demee ci bëccëg gi nag, maanaam bëccëgu alxames bi nu muy demee, alxames boobu ba tey sedd bi mi ngi feeg ba tey, parce que Ndakaaru mooy gën a sedd. Bëccëg gi daanaka du sedd. Sama mbokk njóobeen ni kat mën nañoo ñëw Ndakaaru woore fi, parce que tam feex mi am na fi bu baax a baax, parce que 20 degré 4 rek lay am. 30 degré nañ ko am ci digg réew mi ak gox goxaan yu bëri, mais diggante Thiès, Ndakaar ba Louga, foofu ba côté Ndar, foofu daanaka du sedd bu baax. Bëccëg gi na xaw a féex di moins, parce que Ndar na am 20 degré 8, juróom-ñaar moom ak Thiès. Bu ñu demee ba ci suuf nag, Mbour na am 30 degré 3, 30 degré 3 nam nañ ko am Ziguinchor. Bu ñu demee ba ci digg réew mi nag, 30 degré 6 commencé am diggante Sédhiou ak Kolda. Fii gën a xaw a tàng tuuti nag mooy Bakel, na am 30 degré 9. Daanaka du tàng bu baax, parce que Bakel dem amoon na 40 degré, mais nag tàngaay yu xaw na fa wàññeeku par rapport ak li ñaan am ci tàmbali koor bi. Fu mel ni Matam tamit 30 degré 5 rek lay am, tàngaay bi ba tey tamit wàññeeku gum na fa. Fu mel ni Kédougou tamit fële na am 30 degré 9, Tambacounda am 30 degré ak juróom ñaar. Donc mbokk yi, bu ñu ko tënkee, seddaay guddi gi mi ngi fa tey, seddaay fajar gi ak guddi gi war na am ay 20 degré lu tegal ci gox doxaan yu bëri. Bëccëg gi tamit tàngaay bi dina xaw a néew tuuti, parce que Ndakaaru rek mooy am 20 degré 4, li ci des yëpp ay 30 degré lu tegal la ñu am. Raw gàddu gi Bakel lañ ko am, moo am 30 degré ak juróom-ñeent. Donc mbokk yi, loolu lañ leen indiloon tey, mais bu leen fàtte dem suñu plateforme bi, YouTube, Twitter ak page Facebook bu ANACIM pour information yi ñu gën a ràññee. Ne ñu ngi leen jox dig daje ba suba ak jàmm. Wasalaam.